Sama jabaru papa.
Waaw.
Sama jabaru papa.
Waaw.
Moo am far. Léegi nag ay audio yi ñëw si man, dama xamul dama kay envoyé sama papa wala nan laay def.
Ah, boobu waxuma loolu de, audio yi ni mu def ba egsi si yow?
Man newuma sax Sénégal, maa ngi Maroc.
Waaw.
Léegi cas bi Sénégal la.
Waaw.
Dafa juumoon envoyé ma ko. Far bi la doon waxal, preuve yaa ngi nii, après maa ngi lay envoyé lépp.
Yóndee ma kay, ma dundal samay nopp, waa.
Ma ngi nii léegi, après ma wax ak sama rakk bi, sama rakk bi jël téléphone am def enregistrement, gis yëpp, ba am na ya nga xam ne nee na dina posone paa bi.
Waaw.
Léegi nag ma xaw ma nan laay def, dama ko koy wax te boo envoyé audio ba bañ naa indil sama rakk problème, comprendre ma daal, xaw ma nan laay def.
Sa rakk bi, merci Abibatou mon bébé. Sa rakk bi noo koy andilee problème? Je comprends pas.
Moom moo jël audio yi si téléphone am.
Ah, attends. Yow nga ne sa tante bi nga xam ne moom, xanaa sa papa ak sa yaay dañoo divorcé?
Waa, sëyuñu.
Ok. Yaag sa tante juboo ngeen? Damay laajte rek.
Jubóowuñu, wax dëgg Yàlla.
Ok. Léegi yow sa papa ak sa yaay dañoo divorcé. Sa papa takk benn jabar boo xam ne yéen ñaar amu leen benn affinité.
Déedéet.
Léegi nee nga sa, xaaral rek ma chérie, s'il te plaît. Léegi yow nga ne sa tante dafa am far. Ma ne la noo ko xamee? Nga ne ma da doon envoyé message bu doy waar faram. Mu juum envoyé la ko yow.
Aha. Léegi ba bëgg plus de preuve, ba ni sama rakk bi, comme que yaa nekk ci kër gi, jéemal nga jël téléphone am envoyé ma preuve bi. Ngi nii. Yaay envoyé naa la ko. Léegi ba xaw ma nan laay def, dama su ma ko envoyé mën naa tas kër ga wala daal xaw ma nan laay def daal.
Ma chérie.
Ah.
Est-ce que histoire bi demeewul comme quoi que ne yéen a cloné, soit ngeen cloné seen téléphone tante ji, wala ngeen yàgg koo topp pour am preuve yi?
Non, non, moom moo juumoon envoyé ma audio. Bu mu doon envoyé far bi, ñu am si soupçon. Léegi si amee soupçon nag.
Ma chérie, sa tante boo Non, dama bëgg rek affaire yi ñu teg ko ci temps ak heure, yaa ngi comprendre. Dama xam ne sa tante joo xamante ne yéen ñaar juboowu leen, kon cela veut dire seen wax bëriwul, bu dee di ngeen wax sax. Problème bi loolu la. Yow sa tante boo xam ne du chaque jour ngay envoyé teg moom message. Comme par magie nii rek, comme par hasard nii rek, moom juumul ci bés si mi nga xam ne chaque jour mu wax ak moom, bés si sëram. Juumul ci jëkkëram ji nga xam ne chaque seconde jëkkëram ak moom ñuy envoyé message. Juumul ci yaayam ak papaam mi nga xam ne bu leen déggulee ba dégguleen ay une semaine, 2 jours, 3 jours. Mu juum ci koo xamante ne balaa mu bu ko déggee ren, balaa mu koy dégg déwén, ma chérie, luy li?
Billahi wallahi, lii la demee. Yàllaa ko weer rek. Bu suma ko yaakaar sax, c'est bon.
Moom ci tromper sa papa kese la yam, nañ ko ko nangul, histoire am la, histoire am la. Ci tromper ci message kese la yam, tromper innocent wala tromper ku tëddante.
Tëddante, mu ngi vocal yaa ngi di envoyé daanaka kay.
Ah, yow xaaral ma déglu, wuy leen ma 5 secondes ma déglu, mais parce que franchement fi mu ne nii dama dañ kumpa, sama jikko la. Ku nekk ak sa jikko, man mii sama jikko ji dañ kumpa gi ba àllaaxira ci ngoon du changer. Si am na jikko yoo xam ne du changer, man bii si la bokk ci sama. Wuy leen ma, may leen ma 2 secondes ma déglu vocaux yi. Tuuti rek laay déglu, après ma ñëwaat ma nettali leen bu ca gën a da ban moo ca gën a danse, ma déglu ba ca gën a danse.
Xaaral ma xoolal la bi gën a.
Xoolal ma bu gën a danse balaa may couper mic. Nee na ma couper sa micro, loolu jarul sax wax xarit. Yii dinaa ko teg ci live bi, xalaatuma ko. Yéen kay après maa leen koy nettali ci sama voix.
Xaaral ma envoyé la bi gën a danse.
Envoyé ma bu gën a danse, ma déglu boobu, comme ça ñu bañ a perdre temps. Lii kaala yow, luy loolu. Nee na bul ñu fàtte, dina mel ni yéen a ko déglu. Yow kay baal ba ma déglu rek. Bu mu gudd nag, na bu mu gudd torop. Ma defaruwaale ci.
Yii daal boobu bosam yëpp a gudd, xanaa da ngay déglu tuuti rek.
Waa, bàyyil ma déglu tuuti rek, àddina am solo. Essentiel rek naa déglu.
Dañoo dañ kumpa moo ñu fi teg, dañ kumpa. C'est bon. Allo?
Allo, oui.
Bu baaxee rek nga wax ma, ma chérie.
Oui, noonu waa.
Ah, baax na. Ah, nee ma baax na xarit, yow rek laa doon déglu. Xaaral ma chargé ko ba pare. Oui, ma maa ngi coupé micro bi 2 secondes. YouTube ak TikTok maa ngi coupé 2 secondes, ma déglu, ma ñëw wax leen lu ma dégg. Di ngeen mel ni yéen a ko déglu. Ah, waxuma loolu sama gaañi, kaa am na de. Kaa am na, kaa am na. Ma ne ko kaa am na. Xaaral ma woowaat xale bu jigéen bi. Non, non, kaa am na. Allo?
Allo, oui.
Waa ma chérie.
Aha.
Kaa am na de.
Am na kay, moo tax yow rek laa ci wóolu.
Li ngay wax ak li may wax du benn de.
Xoolal la.
Ma chérie.
Aha.
Lii nga ma yóndee nii du vocal.
Aha.
Lii appel bu ñu enregistré la. Luy li.
Aha.
Ah, ma chérie. Ah, nu mu fa demee noonu?
Non, non, donc moom laa lay expliquer. Dafa juumoon envoyé ma ñaari vocal. Léegi bi mu juumee envoyé ma ñaari vocal yi, loolu am ci bu supprimer ko. Léegi si laa la wax dama yabal sama sœur kooku pour ñu xool téléphone am.
Waaw.
Léegi nag si la ñu amee yii nii.
Nu ngeen amee lii nii?
Sama sœur boo jël téléphone am def ci mode enregistrement.
Fulani, merci mon bébé, c'est gentil.
Léegi nag après si la récupéré lii envoyé ma ko.
Nan ngeen amee enregistrement yi nga ne?
Sama sœur moo jël téléphone am def ci mode enregistrement.
Mu teg ko fan?
Parce que preuve lañ bëggoon.
Non, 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 fan la ko teg ba affaire bi, parce que affaire yi dafa leer ba mel ni nit kuy wax dafa tiimale téléphone bi nii di wax, c'est ça qui m'intrigue.
Non, non, comme ma lay woo téléphone bi def enregistrement bi ci biir téléphone bi muy dem direct, doo ko xam. Léegi day nekk ci kii bi, place musique yeeg yooyu.
Ah ok, da ngeen def enregistrement d'appel ci téléphone am moom. Da ngeen télécharger application bi enregistrement d'appel.
Noonu lañ ko def, waaw.
Ah waaw, bu fekkee loolu la, c'est logique. C'est vrai que enregistrement d'appel day enregistrer appel bu dugg rek, da koy capter rek, commencer ko enregistrer. Waaw, parce que affaire yi daf ma commencé woon intrigué, pardon, je voulais comprendre nan ngeen def parce que c'était pas logique pour moi. Waaye ma chérie, yow affaire yi doy na waar de.
Léegi nag damay def ma yónnee ko ko wala ma noppi wala xaw ma damay def.
Waaye yow waxuma lool de. Sa tante xanaa jeune la nekkal.
Aha, gis nga yaa ko laal.
Yow maa ko laal, yow bi sama xel mi day mbalax xarit, luy loolu. Ba pare yow gis nga ni ko jeune bi di manipuler ci affaire yi.
Gis nga.
Ndekete dafa joxoon rendez-vous jeune bi. Mun naa expliquer li ci cas bi?
Non, bul expliquer. Bu kii wër rek. Mu ngi fii di déglu.
Doy na, ah, mu ngi fii di déglu.
Ko fi léegi. Gis naa ko fi léegi.
Waaye doon affaire yi tàng na de. Ma ne ko yi may waxante xale bu góor bi tàng na de.
Aha, moo tax ma coupé. Imagine léegi nag damay bañ bu am plus de preuve.
Waaye ma ne ko affaire yi tàng na de.
Ma jël privé bi rek nga wax ma dan lay def.
Ah, comme mu ngi fi kay, bu ma la waxee ni ngay def da koy dégg bi.
Léegi privé bi laa soxla.
Waa léegi mercredi laay privé, kon ñëwal ci privé bi.
Waaw, loolu laa bëgg.
Ñëwal ci privé bi. J'espère que moom du la dégg dem jël abonnement ñëw moom tamit ci privé bi.
Non, je pense pas.
Waaye yow lii sa papa tamit ah.
Xoolal, bësal foofu baaraam bi di dugg ci privé bi.
Yow lii kaa la de, vocaux yi de bu ngeen ko déggee enregistrement yi.
Ñoom moo xale bi liñ ciy waxante noonu. Te lii du mise en scène de, barki Alxuraan karim, lii du mise en scène. Lii ku nekk à l'aise la di wax ak kiiwam. Ça se voit que ne ñoom ñaar dañuy làqatu. Ça se voit que ne aussi kii daf ko yaa ma gën a xam yaa waaw, bëgguma dugg ci détail yi, mais bëggoon naa leen expliquer, c'est dommage.
Léegi nag dañuy dem privé bi, nan lay demee? Parce que musuma dem privé.
Da ngay jël abonnement, am nga carte bancaire?
Non, non.
Oh, fo Wave, amoo Wave?
Am naa Wave.
Xoolal, nu ak Kura defal nañ ma ku ci nekk vidéo, mu ngi sama kaw chaîne TikTok ma épinglé. Seetaanal vidéo bi, wan nañ la naka ngay def nga abonné. Mercredi incha Allah après midi bi lay kii, dégg nga, nga ñëw foofu ñu comme ça ma waaye waa privé di nga nangu ma expliquer leen cas bi.
Waa, expliquer ñooñu grave.
Parce que foofu dañuy changer voix yi, en plus duñ la xàmmee.
C'est ça.
Ok, waa kon dinaa la xaar. Ok, bisous mon bébé.
Ok, merci.
Waaye xale bu ay e kaa bi dans na de, lii kaa la de.
Femme bi wàcc léegi te mu nekk Maroc.
Waaw.
Laa doon joxe ay quelques kii. Bu yeboo nag li muy def noonu mu def ci attention. Parce que femme bi dañ ko partagé live bi, tantaam jooju dañ ko partagé live bi pour mu xamee ko noonu. Kon dañ ko partagé live bi ba dañ ko partagé waat ci live bi, te kooku boo ko ëpp pexe foofu am jëkkëram am far koñ bi ñëpp a ko xam, mais dañ ciy bës gees. Su ma sañoon nag mu bàyyi mu sedd, jël lépp sànni ko ci poubelle bi.
Yow noo maa lay dégg kay. Nga ne tante ji moom lañ partagé live
bi. Ko doolaa dañ ko partagé live bi.
Moom mënuñu ko partagé live bi parce que ndaw si nee na tante ji mu ngi ci biir live bi, kon kooku mënuñu ko partagé.
Tante ji dañ ko wax live bi.
Ci la kon looloo tax mu dugg si kon.
Ba ni ko waxee live bi mu daw yeeg live privé bi noonu la ko koy waxee bu def ay pexe ba xam ci. Te tante ji moo ko ëpp pexe foofu, parce que su ma sañoon ba bàyyi noonu, parce que xale la, amagul jëkkër, tante ji mën na yàq carrière am. Man su ma sañoon bu la woowee nga conseil ko loolu mu bàyyi noonu rek.
Moom kay mu ngi lay dégg, amul bu ma woowee, moom kay mu ngi lay dégg.
Waaw, na bàyyi noonu rek. Na bàyyi noonu. Merci Bessi.
De rien. Su ma leen ne kii dugg nii léegi nii dafa niru ak voix ak tante ji, du ngeen ma gëm. Waxuma lool de, kii wàcc nii léegi nii, wóor na Yàlla bu ma leen tegaloon enregistrement yi ngeen ne tante ji la, même voix ak ki ñu enregistré, c'est bizarre. Même voix ak ki ñu enregistré, enregistrement bi ma déglu, ki ciy wax noonu moom ak kii wàcc léegi même voix. Léegi yow xale bu jigéen bi, yow yaa xam sa tante kan la. Je peux me tromper nag, mais man je me trompe rarement, sama cerveau bi dafa mën a capter. Yaa ngi ci live bi toog wax ñu ba xam sa tante moo woote ni.
Dafa tàmm di seetaan ay affaire vidéo yooyu, yaa ma gën a xam. Mais daawul baaraam boppam, daawul def yooyu, mais nee na bu ko daan def di seetaan yëg boppam.
Ok.
Mu dem ba am jëkkër. Nee na bu nekk ak jëkkër ji, bu ñuy def rapport moom du yëg boppam.
Bu ñuy laalante laalante.
Waa léegi bu ñuy laalante du yëg boppam.
Ok.
Mais tant que seetaanul vidéo yi daal moom du mën a daanu.
Waaw.
Affaire bi jaaxal ko te nee na jëkkër ji fu nekk la mëne, mais daal moom bu yéegi ci kawam ah.
Waaw.
Day mel ni ab leen boo ci teg rek muy lëngër lëngëri ci biir. Nee na du yëg daal. Affaire bi nag dem ba jaaxal ko te moom nee na tant que seetaanul porno rek moom du yëg boppam. Loolu moo ko mën a kii satisfait. Mu xam dem hôpital wax leen ko, ñooñ tamit waxuñu ko dara. Ma ni naa la woo laaj nan lay def ba loolu arrêté.
Sama xarit, beneen yoon boo ñëwee xoolal, bul ne kaa bu danse, waxal am naa kaa rek, ñu daal di jàll ci kaa bi directement. Beneen bi ci des mooy ma chérie, nga ne moom tant que seetaanul film laalante, jëkkëram mënu koo satisfaire.
Waaw.
Waa ana mu teg film laalante pour jëkkër ji mën koo satisfaire, luy problème bi?
Man dama yaakaar ne lim ko yàgg setaan, nee na depuis xale ba tey moom dafa tàmm setaan loolu.
Waa comme dafa xas ba accro léegi na néegam am na télé wala amul télé?
Am na télé nee na.
Télé bi am na Google wala amul Google?
Non, de sana maa leer.
Kaa nag dee ko topp ba mu sës. Lii moo tax may bëgg borom kaa bi di ñëw.
Non, si téléphone am noo koy seetaanee.
Non, bu fekkee am na kii wala mu kaste image yu téléphone bu fekkee am na kii bi kaste noonu, mu kaste ko ci télé bi. Parce que écran bi moo dàq ñiy laalante di ko xool ci télé bi noonu. Xanaa xamoo loolu day yokk jom. Nee ko na ko jàngal jëkkëram.
D'accord. Léegi man dafa am beneen bu ma jaaxal.
Góor ñu bari bëgguñu loolu. Beneen kaa?
Ah waa, beneen kaa ci kaw kaa bi.
Ok.